Tolluwaayu borom kër ak rëyaayu àqam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu doon nit dinay am ay àq ba tollu ci ñu di koy sujuudal, bu doon kenn am na ay àq yu rëy yu tollu ci ñu war ko di sujuudal, mu ne kon góor lay doon ci soxnaam di ko sujuudal. Law saluha an yasjuda basharun li bashar la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha min izami xaqihi alayha. Doon dinaa digal kenn muy sujuudal kenn, kon jigéen laay digal muy sujuudal li nga xam ne mooy jëkkëram, ngir rëyaayu àq yi borom këram am ci moom. Yàlla boole ci màndargay mbaaxu jigéen topp ndigalu borom këram. Lislaam ni muy régler ay problème dafa yéeme. Ne nii problème yu bari comme ni ñuy ñëwee ci jafe-jafe yi, li koy waral bokk na ci manqué respect sa borom kër. Kuy dugg nag ci sëy xam tolluwaayu borom kër ne nii la toll, tuuti mu xaw a àgg ci ñu di ko sujóodal, ba bu ñu doon digal kenn muy sujóodal kenn borom kër lay doon. Jigéenu jullit bu yóbbaalee lii, defe naa ne dina bàyyi xel ci kan mooy borom këram. Xadis yi bokk na ci xadis yi ñuy daliloo ci ne borom kër bu jigéen xesee dugg ci néegu sëy, borom këram moo ëpp àq waay juram. Ndax bi yonent bi wax lii, waay jur mu ngi fi woon, waaye ci borom kër la ko wax. Mu bokk ci liy tax jigéen baax ci lislaam mooy mu topp ndigalu borom këram. Yàlla nee na fa saalihaatu qaanitaatun xaafizaatun lil xaybi bima xafiza Allah. Jigéen ñu baax ñi ñuy nangoo topp seeni borom kër lañ, ñuy sàmm seeni sekkerey borom kër lañ ak seeni kóllërey borom kër ci seen gannaaw. Mu tudde loolu ci jigéen màndargay mbaax. Mel ni jigéen xawul mën a baax mukk ci lislaam te nekkul ab sëykat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole ci melokaanu jigéenu àjjana yi nga xam ne ñu ngi dox ci kaw suuf, waaye ay jigéenu àjjana lañ. Bi muy wax seen melokaan dafa ne mooy jigéen ñooñu nga xam ne dañoo ragal seen meru borom kër. Mu ne nisaaukum min ahlil janna al wadud al walud al audu ala zawjiha allati ida gadiba jaat xatta tadaa yadaha fi yadi zawjiha wa taqul la aduqu gamdan xatta tarda. Mu ne bu ngeen bëggee gis jigéenu àjjana buy dox ci kaw suuf, mooy jigéen ju bëgg sëy, bëgg borom këram boobu nga xam ne àgg na ci bu ko jëkkëram meree, bu yëgee ne jëkkëram mere na ko, day xaar ba jëkkëram toog, mu ñëw ba fa mu toog, mu jël lexam teg ko ci kaw ay tànk borom këram, ne ko wallaahi duma lekk duma naan lu dul nga baal ma. Mu ne bu ngeen bëggee gis jigéenu àjjana buy dox ci kaw suuf, na ngeen joxoñ kooku. Lislaam jàngale ne jigéen mënul defal Yàlla lu mu gis te fekk amul ngërëmu borom këram, su dee borom këram jullit la. Mënul defal Yàlla lu mu gis lu dul mu taxawe àqu borom këram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne walladi nafsi bi yadihi laa tuaddi al mar'atu xaqa rabbiha xatta tuaddiya xaqa zawjiha. Jigéen du matale mukk àqu boroomam, Yàlla nangul ko ko, lu dul mu taxawe ay àqu borom këram. Mu wax ne wala tajidu mraatun xalaawata al iman xatta tuaddiya xaqa zawjiha. Jigéen mënta tàqamtiku bànneexu ngëm Yàlla, ngëm Yàlla jigéen mënta wér ba mat lu dul mu taxawe ay àqu borom këram. Lislaam yóbbaloo jigéen ñi ci sëy, Ci ne sa jëkkër daal yaay tànn lu la ci neex, benn mu nekk sa buntu àjjana bu gën a yomb nga jaare fa dugg àjjana, wala mu nekk sa buntu safara bu gën a gaaw yow jigéen nga jaar fa dugg sawara. Benn jigéen daa ñëw ci yonent bi laaj lenn ci ay aajoom ci wàllu diine. Bay dem, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne adaatu baalin anti, ndax yow am nga borom kër? Mu ne ko naam, waaw. Mu ne ko kayfa anti lahu, noo mel ak sa borom kër? Ndaw si ne ko maa aaluhu illa ma ajaztu minhu, bañaluma ko lu dul lu ma mënul, waaye lu ma mën maa ngi koy defal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fanzuri ayna anti minhu, ah na nga bàyyi xel bu baax ci moom de, na nga bàyyi xel bu baax ci ni ngay dundeek moom de, fa innahu jannatuki wa naaruki, te nga xam ne mooy sa buntu àjjana bi gën a yomb nga jaare fa dugg àjjana, waaye mooy sa buntu sawara bi gën a gaaw soo bàyyiwul ci moom xel. Gis nga ànd ak ndénkaane yooyu yépp mu teg ci loxo góor, teg ci loxo jigéen, lislaam dafa ñëwaat rëyal mbiru passé. Xam nga c'est normal, bu dee buum ba daa dëgër, la leen boole rëy ba Yàlla xamal leen ne maa nekk seen diggante, tàggoo boobu du nekk lu simple ci lislaam. Moo tax dagan na waaye yombul, dagan na waaye simpleul, dagan na waaye du lu ñu war a fowe. Loolu moo tax lislaam teg ko sax ci loxo góor. Xam nga góor ñaare moo gën a dal, mooy gën a maîtriser wu ci wàllu mer. Bu mer amee, bu doon lislaam daa teg passé ci loxo jigéen, jigéen saa yu meree jaxasoo, daa gaaw a jaxasoo, daa gaaw a mer, daa gaaw a jël ay décision. Lislaam ne nañ teg li nga xam ne mooy pas-pasu sëy ci loxo góor. Waaye bu Yàlla teralee góor loolu ci ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, est-ce que teraanga jooju góor dina koy bàyyee xel? Vraiment waroo doon kii jëkk a énervé wu, kii sulli histoire yi, ki koy sooke. Loolu boo ko defee xamoo liñ la def di. Nit buñ la séddee dara jox la ko Hamid, da ngay xam liñ la jox lan la. Yow la Yàlla teg ci loxo pas, ci sa loxo pas-pas boobu, dangaa war a nekk ku dal. Bu kële meree nga defal ko, su la ërtalee ci ñaan baat nga ne ko dafa guddi, xaaral ba suba. Waaw, yooyu décision, xaaral ba ma ñëw, ah xaaral ma tàggoo ji, tey ngaa xaar nangam nangam. Mais ñu ne la tey la, nga ne suba, nga ne nay léegi. Te yow yaay kilifa gi, ñu ne la arijaalu qawwaamuuna ala nisaa, jox la sikkim sa baat ngand. Ah, da ngeen defe ne Yàlla dafay joxe yooyu pour lii rek. Jigéen ñi amuñ sikkim, ñun ñoo am sikkim, ñoo leen ëpp doole, ñoo leen gën a dëgër, ah mais ñoo leen war a gën a yaatu dënn, gën a leen war a yaatu xol. Bu jaree nga fab aayu aay ba fee ngeen ñëwaat nga teg ko, nga def ko. Looloo tax doole ji di ak xadar jeeg baat bu diis bi. Maay borom kër gi, maay kilifa gi, du ci ay baat rek la ko nit di defee. Danga koy defee ci say jikko ak ci say geste